Bi tax Muusa jógoon di sàkku ji Xudar. Ñu jëlee na ci Ibnu Abbas. Wax dafa am benn bu ko laaj ne ko: yow Ibnu Abbas, Noofa mii soxna si Kaab day wax ni jël na ci Kaab mu wax ni Muusa dafa sàkku xam-xam. Moo ñu wax Ibnu Abbas ne ko dañu jëlee ci Noofa mi soxna sa Kaab, mu wax ni jëlee na ci Kaab, mu wax ni Muusa mi demoon di sàkku ji xam-xam kat Muusa ibnu Maysa la Maysa. Nee na Ibnu Abbas ne day fen, ni Noof day fen, ndax man Kaab moo nett li jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni Muusa mi yonent bani Israil moo ñaanoon Yàlla ni ko: Yàlla, bu fekkee am na kenn ci sa jaam ku ma ëpp xam-xam, tegtal ma ko. Neen Yàlla ni ko: naam, waaw, sama jaam am na ci ku la ëpp xam-xam. Daat koy melal béréb ba Xudar nekk, digal ko mu dajeeg moom, ni ko lii Kaab moo ma ko nett li jële ko ci yonente bi. Kon kee bu waxee ni Muusa Ibnu Maysa day wax. Jël leen ci Haarun Ibnu Antara, mu jële ci baayam, mu jële ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa dafa ñaan Yàlla ni ko: Yàlla, sa jaam ñi ku la ci gënal? Nee na mu ni ko: ki may fàttaliku te du ma fàtte. Mu ni ko: sa jaam ñi ku ci dàq àtte? Mu ni ko: kii àtte ci dëgg te du topp bànneexam. Mu ni ko: sa jaam ñi ku ci ëpp xam-xam? Mu ni ko: mooy kii sàkku xam-xamu nit ñi di ko dolli ci xam-xam, ndax mu mën a am baat bu ko gindi wala baat bu ko delloo ci réer gum ne naroon a dugg. Nee na mu ni ko: Yàlla, ndax am na ci suuf si, kaw suuf si, kenn ku ma ëpp xam-xam? Mu ni ko waaw. Nee na mu ni ko: Yàlla, ko mu? Mu ni ko: Xudar. Mu ne Musaa ne ko: ana fu ma koy sàkkoo, fu may wute seeti ji Xudar? Mu ne ko: mu ngi ci tefesu géej gi, aw doj. Mu ne ko: jën yi nga yor lakk ko, fa mu dem bëri caat dugg ci biir tefes gi rek, boor yooyu fa la Xudar nekk. Nga ne kon jën wi la def mooy dalil ci fa Xudar nekk. Fekk booba ñu daal di aw jën def ko ci ab boîte, xorom ko, mu doon lu ñu war di dunde. Jële nañ ci beneen riwaaya ci Ibnu Abbas bi tey wax ni Muusa bi mu demee ba not aw nitam, ba mu demee ba not Firawna, Yàlla wàcceel leen almann wassalwa, muy gëmmeen ak lem gu weex. Muusa di leen xutba bani Israël, di leen waar, di leen fàttali leen Yàlla defal ci ay xéewal ak yiw, ndax musal na leen ci Firawna alak seen noon, wutal leen ci kaw suuf si, waxtante ak seen yonent, tànn ko, defal ko ak cofeel, lépp lu leen ko ñaan mu may leen ko. Seen yonente moo gën ci waa kaw suuf, loolu ci xéewal leen Yàlla defal la bokk. Ngeen di jàng Tawreet, Yàlla nee na Musaa bàyyiwut genn xéewal gu leen Yàlla xéewale te leeral leen ko ci bés boobu, xamal leen ko ci bés boobu. Nee na benn Israël, benn waaye bu bokk ci benn Israël jóg ni ko: waaw, ndax xam nga kenn ci kaw suuf ku la ëpp xam-xam, yow yonent bi Yàlla bi? Nee na Musaa ne ko déedéet. Nee na Yàlla yedd ko ngir lim delloowut xam-xam boobu ci moom, te bu yebal ci moom alayhi salaam, ni ko: yow Musaa, sa borom nee na Ndax xam nga fa muy def xam-xamam fépp ba tax nga naan kenn ëpp ma xam-xam? Am na ab jaam bu nekk ci diggante ñaari géej yi, dajewukaayu ñaari géej yi, boo xam ne moo la ëpp xam-xam. Nee na Moussa ñaan boroomam mu ko jaam boobu yi ndax mu mën koo topp sàkku ci moom xam-xam. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko ñëwal, demal ci géej ga, da nga fekk ci tefesu géej gi aw jën, jël ko jox ko kooki nga àndal muy sa taalibi boobu di Yusha Ibnu Nun. Ni ko fa ngeen demee ba jën woowu yi delluwaat ci géej gi dundaat rek, foofee la sama jaam boobu yi nekk, jaam bu baax boobu. Nee na Moussa génn daal di ànd ak taalibeem boobu muy Yusha Ibnu Nun, ñuy sàkku ji dajewukaayu ñaari géej yi ngir bëgg faa daje ak Xudar alayhi salaam. Booba ñu ngi yor jën wi, ñu wàjj ko, xorom ko. Nee na loolu yi la Alxuraan di junj ni wa is xaala Muuse li fateehu, fataa jooju mooy Yusha Ibnu Nun Ibnu Afraim Ibnu Yusufa alayhi salaam, ni ko laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba. Ni ko duma dañ mukk di dox te dama àgg ci diggante dajewukaay ñaari géej yi, muy géejug Faris ak Room ci féeteeg penku. Xuquban nag buñ ko waxee mooy jamono ji yàgg. Ñooñu daal di ànd yor mburu ak jën woowu yi nga xam duñ ko wàjj xorom ko, di dox ba àgg ci doj wi ci dajewukaay ñaari géej yi, ci guddi lañ fa àgg. Ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg. Dana dundaat ak donte dafa deewoon. Ndox moomu nag bi mu tisee ba dal jën wi la do ruug dund dal di dellusiwaat ci moom, dal di yëngatu ci biir boîte boobu ñu ko defoon, dal di dund, dal di tàbbi ci biir géej. Waaw, loolu
Alquran di wax ni falamma balagaa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxada sabilahu fi lbahri saraba. Mais bi ñu ba jéggi ba dox ba sonn, Moussa ne ko sonn nañ, indi añ bi. Na Yuusa Ibnu Nuun ni ko ma la ko fàttewoon wax ba, waaye ba ñu tollee ca foofee ca la lay jën wi dafa dal di dundaat dugg ci biir géej gi. Nee na Moussa ni ko zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Nee na Moussa ni ko foofu fa lañ doon sàkku, ñu daal di wëlbati ko waat dellu fa ñu jóge woon di xañtu seen tànk. Nee na bi Moussa delloo ba ci dajewukaayu ñaari géej mu gis fa Xodar. Wax ne Moussa ak taalibeem boobu ñu Yuusa Ibnu Nuun dañoo àgg ci Xodar, ñu fekk muy julli ci kaw sajaada bu vert ci kaw ndox mi. Moussa nuyu ko, Xodar ni ko seen suuf ana foofu nuyoo boobu am? Mu ne ko Moussa. Mu ne Xodar ni ko Moussa mu bani Israil. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa, am nga soxla su la war a doy ci bani Israil de. Moussa ne ko sama borom moo ma yaral ci yow ngir ma topp la, ngir xam lu ci sab xam-xam. Dañu toog di waxtaan, ñu toogee di waxtaan, am picc mu ñëw cof ci ndox mi. Moo Xodar ni Moussa, yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf, waaye sab xam-xam ak sama xam-xam ak xam-xamu mboolem mu jëkk ak ñu mujj day, buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu Yàlla, moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi. Loolu mooy li Alxuraan man fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ñu dem ba fekk benn jaam ci yu bokk bu bokk ci suñuy jaam bopp, may nañu ko yërmande, xamal ko xam-xamu laduni, te mooy al ilmu laduni, muy xam-xam bu jóge ci Yàlla. Ibn Abbas wax ne Xudar dafa xamoon xaybu, dafa xamoon ilmu laduni. Ne Moussa ne ko ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam? Nga mu ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran, ne ko sag mënoo muñ ànd ak man de, ndax man xam-xamu baatin laa yor, muy xam-xam bu ma Yàlla xamal, te nit mënta muñ lum xamut. Loolu mooy wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Ne Moussa ne ko danga ma fekk ma doon ab muñkat ngeen sonn Yàlla te du ma mooy sa ndigal benn yoon. Danga Xodar ne ko ba ma toppee nag bul ma laaj dara te du loo gis lu daal mu ne bul ma ci laaj dara te du maa la ko jëkk a nettali, lu ma la wax rek du ma ko laaj. Nee ñu ànd dox di wut ak gaal bu leen yóbbaale. Bi ñu wutu gaal mu wax ci tefes gi ak gaal romb leen, nee ñu arrêté ko mu jël leen. Nee dañoo xàmmee Xodar ba tax ñu nangu leen a jël. Nee na bi ñu duggee ci biir géej gi, Xodar dal di jàpp aw semiñ, dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi, dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg. Nee na Moussa dal di fab mbubbam di ko jéem a fat bon boobu. Daa di wax Xodar ni ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi, te ñoom ñu ngi nii gàddu defal ñu rafet lii. Wa wax dëgg bii de waroon ñu ko woon a fay. Laqad ji'ta shay'an imran, mooy def nga lu yéeme luñ sib. Nee na Xodar ni ko néew ma la woon mënoo àttan ak muñ, néew ma la woon li may def doo ko mën a muñ. Nee na Moussa ne ko dama ko fàtte, bul ma ko jàpp, bul ma teg lu ma attan, bul ma xatalal samay mbir. Ibn Abbas wax na ni Moussa ba mu xaree gaal gi, bi Xodar xaree gaal gi, Moussa dafa dal di sori randu ba ca wet gële, daal di wax ci xelam ne man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji, tamit maa ngi nekkoon ci banu Israil di leen jàngal wax Yàlla subaak ngoon, di leen digal ñu di ma topp, maa jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba leen si ñoom mu di ko def sama kaw. Nee na Xodar ne ko Moussa, ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel? Nee na Moussa ne ko waaw. Mu ne ko nangam ak nangam nga xalaat. Nee na waaw. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Ñun ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax Ayla. Ci àggee gis ay xale, 10 xale, am benn xale bu rafet bu ci nekk, bu leer kanam. Ibn Abbas ne mën na xale boo xam ne jotagut a baale. Mu ne Xodar jàpp ko dal di koy rey. Wuute nañ ci nu mu ko rey. Saïd ibn Jubayr wax nañ daf ko tëral rendi ko ci paaka. Am ñu ne déedéet, dafa fab bopp bi ko dóor ci nit ba mu dee, di ko dóor ci aw doj ba mu faatu. Nee na Moussa ne ko bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la, mayegut Yàlla la, xale bu tuuti la, yeyoowut ñu di ko rey, kon da ngaa rey bakkan ci lu bakkan, def nga nag luy sib, laqad ji'ta shay'an nukran, dana taral baat bi mu doon wax ak moom. Nee na Xodar mer rek. Xataa da wax ne bi Moussa waxee wax ju tar jooju diggante ak Xodar, dafa daal di merloo Xodar ba Xodar dafa daal di buddi mbaggum xale bi, daal di xolli xolli der bi ba àgg ci yax ba, gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yuminu billahi abadan, ñu bind ci ni kii ab yéefar la bopp du gëm Yàlla mukk. Nee na mu war ko Moussa ne ko lu ma la waxoon, newoon na la mënoo muñ ànd ak man. Nee na Moussa ne ko bu ma la laajatee dara kon jërëjëf ngay ànd ak man, bay bàyyi ma, ñu daal di tàggoo. Mais jëlee nañ ci Ibnu Abbas Mu jëlee ci Ubay ibn Kaab mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax, daana def bu mu saan di ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg muy ñaan. Wax ne Yàlla Yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusaa, ndax bu saxoon ànd ak àndandoom boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane. Waaye nag yàq na programme bi, ndax nee na ko in saaltuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, mooy bu ma laajatee dara ginnaaw bi rek bul ànd ak man. Xat balaa tamit la dina xosal mooy am nga ngant daal, léegi jox naa la ngant ci saa bu ma def bu ma laajatee dara rek mën nañu tàggoo booba. Mais ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk, woote ci dëkk boobu mooy benn Ibn Abbas ne mooy Antakiya, am ku ñuy wax Muhammad ibn Sirin wax ne mooy dëkk bu ñuy wax Ayla. Mais bañ fa àggee, ña ngi fa àgg jëkk soog jant bi, ñu sàkku ci ñoom aw ñam, bëgg ñu ganal leen, waaye ñu bañ ñu ganale. Ñu wax ne dina doon waa dëkk bu soxar bu ñëw teraanga. Mais bi ñu demee ba ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi, ñu rek miir bu nekk ci mbedd mi ci pegg yoon wi, miir boo xam ne dem na bay bëgg a màbb, ba waa dëkk bi sax ñu ne suñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ni ci ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw. Fekk nit ku baax moo ko tabaxoon. Xodar daal di defaraat miir boobu ba mu tegu ci yoon. Ibn Abbas dama wax ne Xodar dafa màbb miir bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon. Léegi Moussa ne ko waaw, lii kay bu la neexoon nga mën ci jël ak pay, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi ñëw ci dëkk bi sàkku fi ab benn ngane la képp mu ma jox dara ci aw ñam, dañuy fekk néeg bi muy bëgg a daal te yow mën nga fànn liggéey bii ba si jëloon ak yow ak pay kay, wax dëgg moo gën a ci ñun ndax mën ci jot na. Nee na Xodar ne ko fii nag la ñuy tàggoo, ndax laajaat nga ma loo xam ne ñëw naa la du ma ko laaj. Mooy haazaa firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi ta'wiili maa lam tastati' alayhi sabran. Mu daal koy tàmbali di ko firi lañ weesu woon, ne ko amma safinatu fa kaanat li masaakiina ya'maluuna fi lbahri fa aradtu an a'iibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaaxudu kulla safinatin gasban. Ne ko gaal gi ay miskin yu liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Kaab nee na 10 miskin lañ, 10 mbokk lañ yoo xam ne dañoo lompañ, amuñ fenn fu ñuy dunde fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi. Gaal googu ñu ko doon ci seen baay. Juróom ñi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi, waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey. Wax ne juróom ñi daan liggéey sax kenn ki dafa gaanu, kenn ki dafa pat, ku ñetteel ki dafa làggi, ku ñeenteel ki dafa kii, dafa am lu mel ni aw tàngooru sibbiru woo xamante ne abadan la. Juróom ñi nga xam ne mën ñoo liggéey it, kenn ki gumba la, kenn ki dafa tax, kenn ki liw, kenn ki ab loxoñ la, kenn ki ab dof. 10 nit ñoo bokk gaal gi, ñi xaw a tane ñoo ci liggéey di ci dundal ñee ci kër gi. Wax na géej googu daan liggéey mooy nekk ci diggante Faris ba ci géeju Rom.
Xale boobu yi loolu yi la ci Yàlla namu ba tax mu joxe ndigal ñu rey ko ngir wecceel ko ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni Yàlla di leen ko wuutale xale bu jigéen bu gëm Yàlla boo xam ne dem na ba jamononteeg Yunus Ibnu Matta, yonent bi ñuy wax Yunus Ibnu Matta, ab yonent denc ko, mu am ak moom doom, doom jañ am di ab yonent, Yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bari ci ay doomu aadama. Daldi ne ko miir bi it ñaari gone dañ ko moom,
Ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk bi. Wax nañ ni benn kenn ki mi ngi tudd Asram, kenn ki tudd Sarim. Mu ni ko ron miir boobu yi dafa am denc lu ci nekk, lu ñu leen dencal. Wuute nañ ci ndenc boobu mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd Ibnu Jubayr wax nañ ni ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar Ibnu Muhammad wax ni alluwa ju alluway or moom lañ leen fa dencal. Alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim, ajaban liman yuminu bil xadari kayfa ya xasan. Mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub Yàlla nan lay jàqe, yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi Yàlla warlu nan lay sonne, yéeme nanu ci ku wóolu ni dee ngi ñëw nan lay bége, yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ni des na ko regle ëllëg nan lay dajale, yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy walbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. Wax nañ ni baat yi lañ ci bind, daal di koy daaneel laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ni seen turu ba seen baay mi ngi tuddoon Kaasix, dafa doonoon ko baax, di ko sell, di ko am kóolute. Ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. Wax nañ ni biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi, mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen denc te foofu. Wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. Jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni Yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax, dana ci wattu doomam ak doomi doomam, wattuwaale ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër. Jamono bu ne ñu nekk ci wattu Yàlla ak suturas Yàlla ci sababu nit ku baax boobu. Kon jenn jamono ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg, ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen Yàlla wattu wattu googu. Jële nañ ci Saïd ibn Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom, danaa dolli samay julli ngir yow ndax Yàlla wattul ma la. Daal di jàng aaya boobu wa kaana abuhuma saalihan ju. Jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi Alawi yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haruna Rashid, te booba Haruna daf ko tëkku ba bëgg koo rey. Bi mu ñëwee Haruna teral ko dal di koy bàyyi mu dem. Bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw àndloo ñaan ba tax Yàlla musal la ci moom? Mu ne damaa wax ni yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfazni minhu. Mu ne damaa ñaan Yàlla ne ko yow mi wattu ñaari, yow mi wattu ndenc loolu ñaari gone ngir baaxuk seen baay, Yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi abai ngir baaxuk samay baay. Mu ni ko noonu la demee. Seen boroom nag, sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen denc loolu yi ñu leen denc ci ron mbir bi, waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp, mooy wa ma faaltuhu an amri, waaye ci ndigalul Yàlla laa ko def. Daal di ne ko zalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran, ni ko lii mooy taawilub li nga mën loonu muñ. Wax nañ ni Musaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool, def ko ngir Yàlla képp. Bi ko ci Musaa ayibalee, Xudar daf ko wax ne ko yow Musaa, ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi, te yow dangaa fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ca géej ga nga doon gone gu tuuti, doon ko doy di Yàlla wattu la. Xanaa xamoon ne Yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp, xanaa dangaa fàtte loola. Ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar te.
Ci ndigalul Yàlla, te yow fàtte nga sa bopp ni rey nga ab xibti yu ci lu dul ndigal. Ni ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi, te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suaybu ya seenu jur, te booba Yàlla képp taxoon nga di ko def. Wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Musa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def. Kon lii mooy li amoon ci xisab Musa ak taalibeem boobu yi muy Yusha Ibnu Nun, ànd giñ àndoon di seeti Xudar, te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li, muy ngëlëmte la lu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin. Wax nañ ni bi Muusa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram, te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu yi. Jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusa ba mu demee ba war a tàggoo Xudar, Xudar dani ko dénk naa la Yàlla. Muusa ni ko dénk ma. Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo, na ngay moytu coow lu bari, bul ree lu yéemuwul, moykat Yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy, deel jooy sa moyuk bopp, bul yeexe jëfi tey ba ëllëg, jëfi tey bu ko xaarale ëllëg. Jël nañ ci Abu Umama Albahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettale mbiri Xudar? Ñu ne ko aha kay yow yonente bi Yàlla bi. Mu ne Xudar day mas nay dox ci ab marché ci marché yi bani Israil, jaam buñ bindanteel dajeeg moom, jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba mu joxee nangam moom sa bopp, dajeeg moom. Yëpp dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka, ni ko sarax ma yal na la Yàlla barkeel. Nee na Xudar ni ko gëm naa Yàlla, gëm ni lépp lu Yàlla dogal ci mbir mooy nekk, waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko. Nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci Yàlla nga sarax ma. Nee na Xudar ne ko gëm naa Yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir mi loola mooy nekk, waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de, xanaa nga jël nga jàpp sa loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma. Nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk? Xudar ne ko dëgg rek laa la wax de, ndax danga ma laaj ci aj màgg, ndax danga ma laaj ci jëmmi sama borom, moo tax ma wuy la, kon jox naa la sama bopp, fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma, loo ci am jël. Mu na ab sarax bu la doom. Nee na waa ji jël jàpp ci loxo Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci 400 dërëm. Nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari, ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara. Nee na Xudar daal di ne ko liggéeyloo ma dara. Nee na mu ne ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis. Mu ne ko loolu bu ci sa yoon nekk, yow teg ma rek ab liggéey, liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kat. Nee na mu ne ko jógal kon nga toxalal ma doj yi, jëlee ko fii yóbbu ko fee. Ba wax ne doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a tuxal ci bis. Xudar jóg dal di koy tuxal ci wenn waxtu. Dañuy wax ne bi mu koy tuxal Yàlla daf koo booleeg am malaayika ci malaayika yi, moo tax mu tuxal ko tuxal bu gaaw boobu. Waa ji yëmu ca lool, muy kookii ko jëndoon, daal di ne ko def nga lu rafet. Ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki, daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga, ku am kóolute nga, ku amuk laabir nga, Kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër. Xudar ni ko waaw, insha allahu taala. Daal ni ko seetal liggéey boo may liggéeyloo, nga liggéeyloo ma ko. Waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis. Mu ne ko loolu du diis ci man, li nga may liggéeyloo du diis ci man. Mu ne ko léegi wutal ma ay mool, ndax damaa bëgg a tabax ab tabax fii. Daal koy melal façon tabax bi mu bëgg. Daal di génn dem di tukki. Bi mu tukkee ba ñibbisi, fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaja melale woon, na mu ko bëggee woon. Waaja gën a dolli ko ak yéemu ci jëf jooje Xudar def. Daal di ni ko man anta? Daal di ko waaw, yow mi yoway kan? Mu ne ko man maay jaam bi nga jëndoon. Mu ne ko ñaan naa la ci jëmmi Yàlla nga wax ma yoway kan. Nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii, ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmmi Yàlla, ma jox ko sama bopp, mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii. Bi nga ma laajee ci jëmmi Yàlla, laaj ma maay kan nag, kon bu boobaa duma la ko sañati nëbbu. Ne ko man maay Xudar. Daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi Yàlla, mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di, te fekk mën na ko, yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom, dogu ndawal du nekk ci kanamam ndax kersa, ab derit du nekk ci kanamam, yàqu kese kese moo fay nekk. Nee na waa ji daal di jooy, daal di sukk, tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot, di ko fóon, di ko wax ni ko joti na la sama ndey ak sama baay, lii ma la teg ci lu diis nanga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon. Ni ko nag sama alal la nii, attewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot, lu la ci neex rek mën nga ko jël. Bu fekkee bëgg nga, neex na la it, mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg. Léegi Xudar ni ko waaw, loolu yi mooy li ma bëgg, nga bàyyi ma ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom. Fekk waaju ji ab yéefar la woon, waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar, ci loxoy Xudar la jébbalu. Daa def yëkkati 400 dinaar jox ko ko addiya, daal di koy bàyyi mu dem. Nee na Yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam, yéefar bi it jébbalu ci say loxo, jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar. Loolu defuma ko loolu ngir nga xam ne kenn du perte ci jëflanteeg man. Kon lii mooy mu jóg xisab Xudar ak Muusa ak Yusha Ibnu Nun. Wallahu aalam.